C'est bon.
Fii. Salaamaaleykum. Fa Fadam kaay. Woy ba fi gaaw. Aha.
C'est bon.
Maaleykum salaam.
Ay waay, teel ma ko, dina métti de. Teel ma boobu rek.
Waaw.
Teel ma boobu rek wala andi ma tey andi. Voilà, c'est bon, c'est bon. Pare ngeen.
Pat.
Yow bi dina métti de. Andi li. Waaw, joxal kii, joxal kii ci ginnaaw. Joxal daaw daaw. Am wàññi leen micro yi.
Daaw ana jàllale ñoom yéen ci amoon naa ni caméra digg ngeen di am yéen seen yéen a garaaw.
Soo leen paree rek ñu dem. Ñu dem.
Aïcha.
C'est bon. Gaawantu leen, gaawantu leen.
Maa ngi leen di fay. Nuyu naa sénégalais yëpp, nuyu doomu département de Pikine yëpp, nuyu axlu làmb yëpp, nuyu Sénégal, ndax ki tax ñu ñëw fi muy Ama Baldé, comme ni nga ko waxee, du rek comme liñ koy waxee mbëru patriote, waaye adduna bi ñoo koy bëggee, Sénégal ñoo koy bëggee, mais mbëru askan la, mbëru Pikine la. Moo tax tey ñu ñëw fi am ci moom taxawaay, waaw.
Ci loolu, mbiru Ama bi nga ko yëgee, bi nga yëgee ne Ama mi ngi Sénégal, la nga njëkk a sentir keroog ba nga gisee waa Pikine def benn mobilisation bu rëy, daal di gàttandu kii di Ama Baldé?
Wax naa ko léegi, man Ama Baldé su ma koy supporter, du ma ñëw, jarul may ñëw ba seen buntu kër. Ama Baldé su ma koy supporter, damay génne benn drapeau bu mat 6 mètres, moom xam na ko, takk ko sama buntu kër. Drapeau bi am na weñam, am tableau, takk ko sama kaw étage, taal ay pétard. Noonu laa koy sàbbaale chaque jour, parce que Yàlla moo doxale ci sama diggante ak moom njureel gu ma ko jur. Tey li tax ñëpp di wax mbëru patriote la, ci man la jaar, ci man Mame Diarra Fam mi la jaar. Moo tax tey ñëpp di wax mbëru patriote la. Waxaat na ma ko léegi, ndaxte dafa ñëw ak soq, moom ak soq ñoo ànd am lamb juñ ñu war a yëgal, ñu jox leen rendez-vous bureau maire Ablaye Diop. Boobu maa ngi nekk candidat 2022, war a nekk député. Yàlla def am ñu booloo dem ànd ji ak beneen camp. Mu xool ma ni ma: "Yow yaay sama yaay, man loo bëgg laa bëgg, loo bëggul bëgguma ko, man yow laa àndal." Waaye Yeewi Wallu, waaye Yeewi Wallu, ma vidéo ko. Ñu dem ba am lu xew Pikine, ma woo ko ni ko: "Ama, yaa ni Yeewi Wallu de, te man yow laa am." Mu ne ma: "Dugalal vidéo bi, man yow laa àndal, man patriote laa te yow laa àndal."
Moom kon dafa assumé.
Lu assumé la def. Ma jël vidéo bi dugal ko, mooy vidéo bi ngeen gis mu viral. Kon Ama, Yàlla moo ma boole ak moom, mu bëgg ma. Dafa am ñoo xam ne sax bu ñu xamul bu ñuy def làmb, man damay ñëw ba fi muy summeekoo, buy def open press, di fa dugg, parce que sama cofeel ci moom noonu la toll. Tey jii, ci kaddu président Ousmane Sonko, ci kaddu njabootu président Ousmane Sonko, ci sama kaddu man en même temps, ma ñëw seet si ko, mais doxal aussi li nga xamante ne mooy rôlu kilifa, gis kilifa yi nga xamante ne si loxoom la ñu nekk. Ginnaaw nag bi kilifa yëpp doxee li ñu war a dox tamit, mais man aussi sama kàddu am na fu mu eggoon, mais mottali nañ ko waat encore ba mu egg fa. Defe naa bi may dem di gisante ak moom, romb naa fa dam. Wax dëgg Yàlla, ma wàcc ci cave bi, ñu génneel ma ko, ma toog waxtaan ak moom.
Loo ko wax yaay?
Xanaa muñ rek nag.
Ban état nga ko fekk?
État bu solide. Ngeen xam ki ngeen xam, muy mbëru askan, di mbëru Pikine, di guerrier, di góor dëgg, doomu Falaye Baldé ji. Wax dëgg Yàlla, état bu dëgër laa ko fekk. Mais Ama moo mel ci man noo xamante ne bu ma xoolee sax jooy. Loolu mënu ma ci dara. Ama ni mu mel ci man, man xam naa ko. Daf ma ni sama yaay, bu ma xoolee, bu tiim na ma fii jooyu ma. Mboolem ku ma xam tiim na ma jooy ma, mais coono bi ma la teg ba nga jóg ba ñëw fii, yaay, naqari na ma. Ndagam maa la teg coono, maa ngi lay ñaan nga baal ma te dootoo ko gis ci àdduna. Loolu lu fort la, loolu rëy la. Ama nit ku baax la, nit ku yiw la. Ama nitu kese la. Ama nit la koo xamante ne yar bi foo ko takk weesu na ko. Ama du siggi xool nit, waaye nit ku ne sa nit ak sa njaboot mooy tax nga def loo xam. Ñun ñii ñëpp suñu njaboot ñu tooñ. Ñun ñii ñëpp suñu njaboot ñu tooñ. Ñun ñëpp, képp ku ci laal suñu njaboot laal ñu. Xëy na yu mel noonu rek mooy waral ay dérapage yi am.
Te li ko dal jombul kenn. Man mii tëdd naa kaso. Macky Sall jàpp na ma, def ma ko dara, mu tëj ma. Du dëgg. Demoon naa ca kaso ba, gis ñi ma dajal fii, ñi ma doon yóbbu ca Ama, ñoo ma jàppoon ca kaso ba. Pénitencier yaa ngi fii, ñi ko fekke woon, kon ñu ngi nii. Kon jombul kenn. Mais Ama la ñuy wax ne ñun dañ ko yaakaar, mbëru département de Pikine la. Ñuy ñaan ñi nga xamante ne ñoo ko teg loxo, nañ ko oyofal ba mu oyof. Ñu ngi sukk suñuy tànk ci suuf di jéggalu ñi nga xamante ne ñoom ñooy justice su Sénégal, ñu baal ñu te Yàlla tax, ndax doom la. Tey gisuñu baayam, bëriwul ay Kumba Balde magam génn na àdduna yàggul, tegu ko bët. Ñoo ngi ñaan procureur mu oyofal ko ba mu oyof toy, bàyyi ko mu ñibbi Pikine. Dañoo war a tabaski, ñun ñëpp lekk ñu yàpp ndax Ama Baldé. Ba tey julliwuma ndax Ama Baldé. Wax naa ko léegi, nee naa Tafa Naar xar yi fu ñu ne nanga ko jëli. Dégg nga moom, bu ko defee bu ñu paree ñu doog a tabaski, ñu dem lakk yàpp.
Yaay, taxawaayu Maître Ciré Clédor Ly xanaa mooy fête ni Pastef wala patriote ba léegi fay ki fàttewuñu Ama Baldé, rawatina Ousmane Sonko.
Ousmane Sonko moo mel noonu, gorom moroomu, maanaam Ousmane Sonko ci boppam du sànni doomam, du sànni mbokkam, du sànni àndandoom. Man mii di wax ak yow, keroog biñ ma jàppee, musul dugg tribunal fekkee, daa toog tribunal moo mboolem ku mu am ak ku mu jur ak avocat am ak ay soxnaam, toog ba ñu bàyyi ma 21 heures mu dem ñibbi. Atte bi xëy na boobu télé yi bareegul nii, mais booba man ak Déthié Fall la ko Yàlla boole ñu toog. Kon jàpp naa ni Ousmane Sonko bu yabalee Maître Ciré Clédor Ly mu ñëw taxawu ko, loolu Sadio la yàgg na ci jaar. Ousmane du sànni nitam. Man mii daf ma ni jógal, foo mën a nekk na nga dem taxaw ba ñëpp gis la. Kon su Ousmane Sonko meloon ni Ousmane Sonko mu njëkk ma mën a ñëw taxaw ci tribunalu Pikine bii comme ba nam ma taxawoo woon, ñëw 100 mètres, ñëwaat tribunal toog, day ñëw fii toog. Kon tey ñoo ngi ñaan li ñu ñaanoon la ñuy continuer di ñaan au nom de toute la famille Baldé, au nom du département de Pikine, au nom même bu ma neexee ma ne du maire de la ville de Pikine, Ablaye Timbo, au nom de monsieur Cheikh Aliou Bey nga xamante ne nekku fi tey, woo na ma ni ma maam dama honorable, boo demee nag ma nuyul Ama Baldé parce que ñoo ngi ci ginnaawam. Ah, ñoo ngi wax ne nañu justice may clémence, bu paree ñu waxtaanaat ci sunu biir ñun Pikine. Ama mii ku ko gis xam ne am na mbër yu ko ragal sax, moo tax ñu xaw a jógaale pour ñu jàpp. Am na ñu ko ragal de. Ama mii ku ko gis xam ni weer wii di ñëw warees na koo tëggal combat mu bëre Pikine kontaan. Kon nag procureur, dañuy jublu ci waxu combat, mais jéggal ñu, incha Allahu rabbi, bu ngoonee ñu ñibbi Fadam, bu subaa ñu tabaski. Allahu merci beaucoup.
Kaa leen jël seen micro.